Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Ah, yaa ngi si kay?
Waaw.
Ani sa yaay?
Nekku fi.
Ah, kenn new fi?
Déedéet.
Ah bon?
Waaw.
Xam naa mu ngi si xewam yooyu.
Waaw.
Baax na, ok. Yow nga ne yaa ngi si ban chapitre nii?
Chapitre 5.
Chapitre 5.
Waaw.
Ah, war naa mën mat de tey. Ah, kii jafewul, kii jafewul. Fii moom lu ñu la laaj nga def.
Nga santaane la.
Yu jafewul de. Toogal man xool sa nijaay laa.
Waaw.
Gis nga man ak yow mën nañu réaliser affaire yu graaw. Toogal bàyyi si yi ngay def nii ah.
Jobe, waaw, xanaa kenn nekkul ci biir kër gi?
Ok, maa ngi fi yaay.
Ah?
Maa ngi fi.
Yow lan la?
Dara.
Yaa ngi toog?
Waaw.
Man de Dakar laa jóge, li ma sonnee. Ah? Lu tax nga tëdd nii rek? Dafa am lu lay metti xanaa?
Déedéet.
Dara mettiw la?
Déedéet.
Nga tëdd nii. Sa nijaay Abdou ñëwoon na fi?
Xaw ma sax.
Moom jaaru fi?
Xaw ma sax.
Moom daal àddunaam nee na wër rek wër rek lay def. Waaw, maa ngi dem si waañ bi xool. Madame Diop, ki lu may doye? Mbaa jàmm, xanaa Diop bi demul école. Allo?
Waaw, allo, madame Kandé.
Waaw, madame Diop, ça va?
Ça va bien.
Naka xale?
Ah, ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax, mbaa ñu ngi jàng?
Ah, ñu ngi jàng de.
Bien.
Waaw, man de dama jaaxle woon.
Jaaxle?
Ah, moo tax ma oola de, parce que Jobbe temps yi moom jàngul dara, liggéeyatul de.
Jàngul?
Jàngul de, notam yi daa bese torop sax.
Waaye ba mu ñëw, su ñëwee dinaa xam lu tax jàngul.
Waaw.
Waaw. Wax ma yow tamit lan la, lu xew?
Temps yi sama yaram bi moo doon métti rek, waaye billaay yaay du dara.
Kañ dem ci sama xaritu psychologue bi mu xool la.
Waaw.
Oui, entrez.
Maaleykum salaam. Ah, quelle surprise.
Comment tu vas?
Ça va?
Ça va. C'est ma fille Diobé.
Ça va, Diobé?
Ça va.
Ça va, Oumou?
Ça va.
Gëj naa la gis.
Maa ngi fi. Ça va?
Ça va.
Naka liggéey bi nag?
Ah, ça va, ñu ngi nii rek.
Yaa ngi si kawam.
Ça va.
Au fait, sama doom bi dafa xawoon feebar.
Ah bon, ma fille, lan la? Qu'est-ce que tu as?
Sama yaram bi moo doon métti temps yi rek moo tax.
Yaram buy metti kay mën la tere jàng, waxal lu xew rek. Fii mën nga ñu wax lépp, fii lay des.
Sama tonton Abdou.
Sa tonton Abdou lan waxal?
Saa su sama yaay génnee daf may def ay attouchement.
Attouchement jàmm, moom xanaa dafa dof. Ah, loolu depuis kañ la?
Ça fait 3 mois mu ma koy def, saa su sama yaay génnee rek mu ma koy def. Au début xaw comprendre ma woon, waaye à la fin daf ci am plaisir, moo tax léegi saa su sama yaay génnee rek mu may def ay attouchement.
Ah bon, c'est grave ça. Lii yëpp manque de communication la. Seen doom yi suñu tollee yenn at da ngeen di communiquer ak ñoom, toog di waxtaan ak ñoom, jël seen temps. Wante grawul, amul benn problème, dinañ def le tout pour lii jeex incha allah. Li nga def loolu moo baax, dénoncer. D'ailleurs ñëpp loolu lañu war a def, dénoncer.
Abdoulaye lañ lu la ñuy gis quoi.
Abdoulaye de benn fi ne man la, lu xew? Man la de.
Commandant Cissé.
C'est la police.
C'est la police. Vous êtes arrêté pour acte de pédophilie.
Acte de.